Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci boppu xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji NAWEC, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu courant ak ndox mi ci réew mi. Am na nag meeting boo xam ne am nañ ko ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ seqal seen liggéey bi ci benn projet boo xam ne war nañ koy tàmbali ci réew Gambia. TRRC bi nag seen jotaay bi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci réew mi pour continuer di déglu nit ñi nga xam ne dañu jàpp ne dañ leen tooñoon ci nguur bi fi nekkoon démb boobu ba léegi nag ñu ngi koy continuer, te tey nag am na koo xam ne jot nañ ko fay dalal. Mbokk yi, Young Poultry Farmers Association mooy ñi ji yëngu ci wàllum yaram ganaar ci réew mi. Am na nag ñu ne seen i benn chapter boo xam ne nag ñu ngi ko ibbi foofu la cali, maanaam seen benn banqaas bi ñu ibbi foofu le sa tundu Lower River Region, ndaxte nag jàpp na ne daal ci liggéey bi ñuy def ci réew mi bëgguñ fay bàyyi kenn. Mbokk yi ak yeneen xibaar daal leen jàmm, su ko defee ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, dal leen si jàmm. Su ko defee ñu dem seeti ji ST mi nga xam ne nag moom woykat la, maanaam artiste bu màgg la ci réew Gambie. Moom nag ñu daal di génne ab bataaxal wane nag seen i mbégte ak kontaante ne nag album launching mooy albumam bi nga xam ne waroon na koo génne ca ñu war koy ngénte ci réew mi, ñu duppee ko Dinding Mansa album launching. Ñu ne nag dinañ ko bés bi ñu ko jàppal daal dara changé wut si, mooy 6 fan ci weeru février atum 2021. Ñu ne nag jafe-jafe bi nga xam ne nag ñu ngi ko amoon foofu la ca Independence Stadium bi, foofu toll nii saafaral nañ ko ba jeex na takka si waxtaan yi nga xam ne nag ñu ngi ko am ak ñi yor stadium booba. Ñu ne ngi wane nag seen i mbégte ak kontaante te di gërëm tamit li nga xam ne nag moom mooy Stadium Management Committee bi, maanaam management ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lii di stadium bi, jërëm bi ñu dénk wàllu ndaw yi ak tàggat yaram ak tamit nguur gi yëpp seen bopp, ñoom yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déggoo boo xam ne mu ngi dox seen diggante ak ndimbal bu ñu àggee ST ak ñi mu àndal. ST tamit nag yemut foofu, waaye tamit mu ngi sant gërëm ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay soppeem, ñi ko yéene jàmm ak ay morom yi artiste am yi nga xam ne nag jóg nañ taxaw ko ci jamono bu passé noonu. Waaye tamit nag wane nañ ne mbégte ak kontaante bi nga xam ne nag Gambian si àggee nañ ko, loolu nag ñu ne doon na loo xam ne loolu nag dañ ko daal di rafetlu bu baax a baax. Benn tey ST tamit nag wane nañ ne si fan yi passé daal li nga xam ne nag moom mooy jaar-jaaram si musique li nga xam ne nag moom mooy Gambia doon na loo xam ne wane na carrément ne nag Gambian si nag dafa am fuñ ko teg, maanaam Gambian si am nañ cofeel ci moom, waaye tamit nag am na mbëggeel bi nga xam ne nag am nañ ko ci moom, te tamit nag ci taxaw bi nga xam ne nag mu ngi ko am ci community yi, mooy ku ci tund yi ci réew mi ak lim leen defal daal, loolu Gambian si ñu ngi koy ràññee bu baax a baax. Kon nag jàpp ne daal album bi ci boppam bu ñu ko ngéntee ba pare, lépp luñ fa jëlee daal ëpp doole bi yëpp dañ koy jël delloo ko si askan bi, parce que ST dafa am benn kuréel bi ñu ooy ST Foundation for Community Development, wane daal loolu koppar bi dañ koy jël dugal ko foofu, su ko defee ñu mën a taxaw seen i doomu ndey wala bokk seen i mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew Gambie te ñu daal di soxla lii di ab ndimbal. Bataal bi nag foofu la jeexee. Moo koy National Water and Electricity Company di NAWEC, ci altine bi am na meeting boo xam ne am nañ ko ak seen stakeholders yi. Stakeholders yi maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey te ñu ŋànk ak ñoom benn projet bi ñu ooy AMS project bi, ñu ne def nañ seen meeting na si altine bi. Meeting bi nag ñu ngi ko defee NAWEC seen bureau bu mag bi nekk fii ci Kanifing, te nag ñu ne waxtaan nañ foofu mbir yu bari ci wàllu projet bi si boppam nag ña koy doxal, ñu ànd ci nag ak Gambia Bureau of Statistics ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy NAWEC. Projet bi nag ñu ne tamit ci loolu dinañ ci tàmbali li nga xam ne nag moom mooy data collection, maanaam dañuy wër su ko defee nag ñu am ay gëstu yi nga xam ne nañ ko def ci wàllu xibaar yi nga xam ne nag war nañ koy dajale ci wàllu lii di projet booba. Maymuna Juuf.
Ñii di waa National Water ak Electricity Company Limited, ñu gën leen a xamee ci NAWEC, niki loolu di daal ñoo amaloon ab meeting foofu noonu nga xam ne nag moom mooy seen head office ba nekk foofu noonu ca Kanifing. Ndaje bi nag lu ko waral mooy ñu seet jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la NAWEC di jànkuwanteel pour rek ñu gis ne dinañ ci am ay saafara nuñ koy saafalee, ndax nag askan wi ñoo ci dee gën a faral di soona. Ba tax na nag ndaje bi daal ñu ngi ko amale woon ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa GBOS, ñu gën leen a xamee ci Gambia Bureau of Statistics, ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa NAWEC, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo waa IMS, ñu gën leen a xamee ci Information Management System, ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy NAWEC. Ñoom ñetti compagnie yi daal ñoom ñoo am ab ndaje bi pour rek waxtaane seeni biir, ñu seen ndax dinañ am li nga xam ne nag moom mooy saafara ci li nga xam ne nag moom lañ jànkuwanteel nii, muy ci wàllum problème yi ndox ak i courant fii ci biir réew mi. Gannaaw bi nga xamee ne nag seen ndaje bi daal waxtaan moo ko lal, ñuy waxtaan seeni biir, xamal ne nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour rek gis ne askan wi daal li ñuy jànkuwanteel ci wàllum courant ak ndox dina nar a jeex fii bala ñuy wax ci 6 weer ci kanam, ndax nag fas yéene nañuy fexe fii ba balaa 6 weer ci kanam ñu gis ne daal askan wi daal dinañ am luñ bugga ak li ñu namoon ci li nga xam ne nag moom mooy ci wàllu courant ak li nga xam ne nag moom mooy ndox, ndax ñu ne nag ci réewi Gambie bi askan wi daal sonn nañ ci li nga xam ne nag moom mooy ndox, rawatina nag li nga xam ne nag moom mooy courant. Ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jàppale NAWEC muy waa World Bank, ñoom daal ñoo jël ak koppar bu rëy daal di ko jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy NAWEC. Ki nga xam ne nag moom mooy directeur général bu National Water and Electricity Company Limited muy NAWEC, ñu gën koo xamee ci Nana Juwara, moom itamit nag xamal na ñi nga xam ne nag ñoom ñoo waa GBOS dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour rek ñu gis ne projet bi daal dem na ci kanam, ndax nag ñoom daal li nga xam ne nag moom mooy suxal askan wi si loolu la ñuy dox suba ba ngoon. Mu ne ndax sooy liggéey faaw nga say boole li nga xam ne nag moom mooy askan wi, ndax askan wi ñooy tax nga mun a def sa liggéey nu mu waree. Kon nag faaw ñuy kontaan te nag loolu mooy tax NAWEC si boppam mu dem ci kanam. Kon nag dinañ def seen kéemtalaay kattan pour rek gis ne dinañ def li nga xam ne nag askan wi dinañ def li nga xam ne nag dina tax askan wi kontaan, rawatina nag ñu gis ne NAWEC mu dem ci kanam, ndax ne nag liggéey bu xarañ rek la ñu paree def. Kii di député statisticien bi ñu gën koo xamee ci Aliou Sakho, te it mu nekkoon ki nga xam ne nag moom moo teewaloon ñi nga xam ne nag ñoom ñooy GBOS foofu noonu, mu ne nag kontaan na lool ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy GBOS, gannaaw bi nga xamee ne nag dina tax askan wi ñu xam li nga xam ne nag moom mooy njëriñi data collection bi le. Ki nga xam ne moo nekk NAWEC seen customer manager bi mu gën koo xamee ci Matar Manjang, moom itamit nag wax na li nga xam ne nag moom mooy njëriñal data collection bi, te it nag mu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi pour ñu jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñëw pour jël li nga xam ne nag moom mooy data collection bi, ndax nag mu ne liggéey bi du pour rek NAWEC, waaye nag liggéeyi askan wi yëpp la, ndax nag NAWEC su baaxee askan wi lañ fi baaxal, te it ñoom seen liggéey pour askan wi la. Kon nag ñu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy askan wi pour ñu jàppale ñi nga xam ne nag ñoom lañ dee ooyee data collectors yi, maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñëw pour jël li nga xam ne nag moom mooy data collection, ndax nag suñ leen jàppalee NAWEC si seen bopp lañ jàppal, ndax nag NAWEC daal askan wi lañ fi nekkal, te nag bugga nañoo gis ne jëme jamono ñi nga xam ne nag ñoom ñooy doomi réew mi ñu génn ci li nga xam ne nag moom mooy problème yi ndox ak courant. Ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dooleel projet bi le muy waa World Bank, te nag andi nañ koppar ci lu toll ci 21 million dalasis pour rek ñu gis ne daal li nga xam ne nag moom mooy suñu jafe-jafe ci wàllum électricité, maanaam courant ak ndox, mu daal di faju ci nu mu gën a gaawee. Maimouna Diouf, Star TV News.
Ñu sant ak gërëm Maimouna Diouf si xibaar boobu. Su ko defee ñu dem seeti ji Alaaji Lang Cissé mi nga xam ne nag ñu bari ñu ngi koy owee Keba Diba. Ñu ne nag moom moo demoon si TRRC bi, mu am jotaay boo xam ne daf ko am ak ñoom, moom it pour mu daal di wax jaar-jaaram ci nguur bu fi nekkoon démba. Ci ay kàddoom nag wane na ne démb ci nguur bu fi nekkoon dafa amoon ay ndaw yi nga xam ne nag dañ leen amoon ñoo xam ne dañoo bokkoon ci Kanilai Family Farms, ñeneen ñoo xam ne nag ay soldats lañ, am ñoo xam ne ñooñu si Green Boys si la gaay bokkoon, ñooñu yëpp dañ doon liggéeyal ki nga xam ne nag moom mooy Jammeh. Moom nag wax na nañ def ba daal di koy jàpp ak itam bañ ko jàppee li jot li dox si digganteem ak NIA bi foofu la ca Banjul, loolu yëpp jot na koy àggee li nga xam ne nag moom mooy TRRC bi. Seydou Camara. Kombo.
Alaaji Lang Diba mi nga xamante ne noos la woon ci lopitaan yi nekk fii ci biir réew mi, garale na ay kàddoom ci kanamu TRRC bi di xamle ne ci weeru august atum 2012, gannaaw bi nga xamante ne mu ngi woon ci yoon doon dem jëli garabam bi nga xamante ne moom la war a jëfandikoo pour faj feebar bi mu doon jànkuwanteel mu di ulcer. Ci yoon wi nag am na ay ndaw yi nga xamante ne tase na ak gaay ñu ngi taxaw ci kaw yoon wi. Mu ne ci ñëw na nag la bëggoon a njuy ndaw yooyu noonu pour continuer demam, waaye tamit nag yi nga xamante ne ñu ngi woon ci kaw tali bi, ndaxte ndaw yi dañoo waxoon ne dañ nekk di def ab ñaxtu ci kaw tali boobu. Mu ne ci noonu nag la ndaw yi taxaw ci kanami otoom bi, téye ko, tàmbali di ko dóor dóor yu métti. Mu ne gannaaw bi nga xamante ne ni gis nañ ne mu ngi amee benn paaka, paaka bi mu génnee pour tiital kenn ci gaay. Mu ne ci noonu nag lañ randu ci motoom bi. Mu ne noonu la daal di taalee otoom bi nag continuer dem yoonam. Mu ne bi mu demee nag mujjenteel bi arrest nañ ko. Gannaaw buñ ko arrêté yóbbu nañ ko ci Abuko police station bi. Mu ne foofa nag police yi saafaral nañ problème boobu nga xamante ne dox na ci digganteem ak ndaw yi. Mu ne ci noonu nag la continuer dem doxi ay soxlaam. Mu ne waaye mujjenteel bi nag dafa ñëw xam ne mu ngi am ay gaañu gaañu yi nga xamante ne am na ko ci yaramam, te tamit am na yenn place ci yaramam ñu nga néewi. Moom seede bi sax mu continuer di xamle ne bi mu àggee ci booda bi ci diggante réewu Gambia ak Sénégal, mu ne foofa la ko gaay arrest, téye ko, delloo ko foofale ci Abuko police station bi. Seede bi continuer di xamle ne bi mu àggee foofa nag am na commission boo xamante ne nii indil nañ ko ko. Commission booba nag moom seede bi sax xamal na commission bi ne muy TRRC bi ne jëlee nañ ko ci police station bi daal di koy yóbbu foofale ci NIA headquarters bu nekk ci capital bi di Banjul. Diba muy xamle ne bi mu àggee foofa ca NIA am na benn panel bi nga xamante ne ni yóbbu nañ ko foofa, ñu daal di simi ay yéreem ba mu set wecc, ndaxte wax nañ ne am na li nga xamante ne defal na ko former président bi di Jammeh. Mu ne foofa ca NIA nag téye nañ ko, métital ko. Mu ne mujjenteel bi sax dañ ko jël daal di ko yóbbu ci benn béréb boo xamante ne ni benn sel la bu nekk ci suuf. Mu ne mujjenteel bi sax la xam ne sel booba moo nekk Bamba Dinka. Mu ne nag yóbbu nañ ko dugal ko ci liñ tuppee incommunicado, maanaam du wax ak kenn, du gisee kenn, ndaxte looyaam bi sax ak ay njobootam mënuñu koo gis ci béréb boobu nga xamante ne ñu ngi ko fa tëjoon foofa ca NIA. Moom Diba mu continuer di xamle ne mujjenteel bi sax dañ ko tuumal won ko ne dafa am coup d'état bi nga xamante ne ni moom la doon waajal former président bi di Jammeh.
Seydou Camara, Star TV News.
District Youth Committee ñoom nag am na seen first edition of District Stakeholders Forum, maanaam benn ndaje boo xam ne seen gox gi ci boppam daal seen kilifa yi ñoo dajaloo ci dimanche bi nag daal di koy waxtaanee. Waxtaan bi nag ñu ne lu aju ci wàllu jëm kanamu seen i gox bi daal moom lañ fa doon waxtaanee, te loolu nag bàyyiñu fa kenn ci ginnaaw. Ñoom yëpp ñoom ne nag toog nañ si taabal daal di koy waxtaanee foofa. Ñu del si ànd ak Seydou Camara si xibaar boobu.
Pour gaarale ay liggéey, dooleel waaye tamit tàggat ndaw yi ak tuut tànk yi nekkee foofule ca Kombo East District, District Youth Committee bi taxawal nañ luñ tuppee ci District Development Committee bi nga xamante ne ñoom ñooy coordinate lu aju ci wàllub développement bi ñu war a am foofa ca Kombo East District. Loolu nag ñu sukkandeku ci li nga xamante ne moo nekk District Development Plan bi. District Youth Committee bu nekk ci ron Kombo East Youth and Children Development bi, ñoom ñoo oote ndaje bi oo stakeholders yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci seen district bi pour ñu sànni wante xalaat, seet nan la ñuy def ba indi yokkute ci wàllu mbir mooma pour ñëpp mun a njëriñoo foofa ca Kombo East District. Ndaje bi am na nit ñu ñu ràññee ñi nga xamante ne fekkee nañ ko, bokk na ci councilor bu Kafuta Ward, Alkalos Association, National Assembly member bu Kombo East ak alkaalo bu dex bi ci boppam, District Youth Chairperson bi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi woon ci ndaje boobu. National Assembly member bu Kombo East District di Honorable Lamin FM Konta gaarale ay kàddoom ci ndaje bi di xamle ne ndaje bu nu mel nag bii moo nekk njëlbeeni yoon ñu koy gis foofa ca Kombo East District. Te tamit mënuñoo am yokkute bi nga xamante ne moom lañ mbébét fekk amuñu jàmm. Ci noona sax mu continuer ay kàddoom di wane ne mu ngee ndamoo ndaw yi nekkee foofa ca Kombo East, ndaxte mu ne li nga xamante ne moo waral seeni ndaje boobu mooy pour ñu fexe ba gis ne dinañ indi yokkute bu mucc ay foofa ca Kombo East, ñu fexe ba gis ne dina am ay liggéey yi nga xamante ne dinañ ko gaaraleel ndaw yi, tàggat ndaw yi ba ñu mun a am métier yi nga xamante ne dinañ si mun a suturloo. Tey loolu ñu ngi si sukkandeku ci li ñu tuppee District Development Plan biñ amalee mu ànd ak Development Committee bi. Dembo Kuyate, board chairperson bu Kombo East Youth Children Development Alliance, moom tamit garale na fa ay kàddoom di xamle ne ndaje bi ndaje bu am solo la. Te it bu ngee xamle ne nekk ndaw nag loolu du sax ci réew mi, ndax ndaw yi ñooy nekk magi ëllëg. Kon ndaw yi dañ leen war a téye, tàggat leen pour buñ magee ñu mun a am li nga xamante ne ni dinañ si suturloo ci réew mi. Ci ndaje booba sax ñi nga xamante ne ñoo nekk stakeholders yi fa teewoon, ñoom ñëpp gaarale nañ seen activities yi nga xamante ne am nañ ko. Ci activities yooyu nag dinañ ci sukkandiku pour mun a am li nga xamante ne moom lañ tuppee ci future development, maanaam yokkute bi nga xamante ne moom lañ séntu ëllëg foofa ca Kombo East District. Gannaaw buñ gaaralee seeni activities yi nag, dinañ ko jël daal di ko yóbbu ci ñi nga xamante ne ñoo nekk délégués yi pour ñu dooleel loolu, ndaxte il faut ñu càmbar ko, def si ay gestu bala ñu koy dooleel. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu sant ak gërëm Seydou Camara. Su ko defee ñu dem seeti ji rek Yom Poultry Farmers Association, maanaam kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ëmb ñay yar ganaar ci réew Gambie ci altine bi. Ñoom itamit nag ñoo ibbiwaat seen beneen bànqaas foofu le ca Lower River Region, ca tundu Lower River Region. Foofu nag wax ne daal ñu ne li tax ñu daal koy ibbi mooy ne bëgg ñoo bàyyi kenn ci ginnaaw ci ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci yaram ganaar ci réew Gambie, parce que nag dañoo bëgg a Gambie doon dëkk boo xam ne daal wàllu ganaar daal daf ci moom boppam, duñ ko jël di ko odaat foofu la ca lii di bitim réew. Ñu dalal si Daaro Thiam.
Niki londi ci tund boobu nga xamante nag mu nga foofu ca Lower River Region, daal dinañu rek ngénte li nga xamante nag mooy ab ndaje buy séntu wàllum ñiy taxawu ñiy yar li nga xamante nag mooy ay ganaar foofa. Su ko defee ñi gën a am fu ñu sukkandiku daal di dooleel seeni bopp ak tam xam fan lañ teg seen tànka. Lii di ndaje boobu noonu nag, bu Star TV bi demee foofu, gis nañ ne ñi bokk ci ñu dem foofu bokk na ci deputy permanent secretary ci lii di projet bi tam ak programme bi nga xamante nag ñu ngi ko tëddal ci li ni mel, regional coordinator bi Lower River Region, livestock experts, maanaam ñi nga xamante nag am neen xam-xam bu baax ci wàllum yar lii di ay rab ak tamit rawatina li nga xamante nag mooy ganaar. Ñu ñëpp doon na ñi nga xamante nag ndaje neen foofu. Su ko defee ñi ngénte lii di projet bi la. Ndaje bi nag pour rek itamit nag daal di ràññee ñi nga xamante nag ñoo jiite lii di projet bi. Moom Fatou Jammeh Touré nag, deputy permanent secretary, mu ne nag lii am na solo bu baax pour rek daal di itam ñaax ñi nga xamante nag ñooy ndaw yi ñuy dugg ci li li mel ci wàllum poultry farming, maanaam di yar ay ganaar fii ci biir réew mi, ndaxte boo demee ba amuloo liggéey foog nga daal di fexe def li nga xamante nag moo la war tànk ab doomu réew, seet naka ngay def am ci loo téye. Te lii nag doon na loo xam ne dina dimbale ndaw yi, ñoom itamit ñi war a mun a employ seen bopp, maanaam ñuy jox seen bopp li ñu Yàlla war a mun a yëngatu suñ xëyee suba.
Daal di itam ndigal ñi nga xamante nag ñoo yore projet bi ci boppam ñun daal di jël pour rek ñi jiite lii di projet bi ñu seet fan lañ teg seen tànk tem xam li nga xamante nag moo leen tax a jóg ci mbir mi leen. Modou Camara, Regional Livestock Director bi foofa ca Lower River Region, mu ne nag lii di ndaje boobu am na solo, waaye tamit nag foog rek ñi xam ne li nga xamante nag mooy ab feebar yuy dugg ci lii di ganaar yi, su ko defee képp koo xam ne rek yaa ngi dugg ci wàllum yarum ganaar sa xel màcc na ci naka ngay def pour daal di war a mën a sukkandiku, waaye tamit nag muslu li nga xamante nag mooy jàngoro yooyu, rawatina bi nga xamante nag jóg na bu yàggut foofa ca Sénégal. Mamadou Lamine Dabo moom président bi si association bi tamit nag daal dina jaajëfal lii di ndaje bi, waaye tam ñaax leen ñu def seen i kéemtalaay kàttan teg seen tànk fi ñu ko war a teg, su ko defee dooleel seen bopp, rawatina ndaw yi nga xamante nag ñu ngi yëngatu ci wàllum yarum ganaar fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu sant gërëm Daado Thiam si mujjantalu xibaar boobu. Mbokk yi, fii la ñuy em ak yéen ci xibaar yi ci réew mi. Man Omar Tunkara maa leen doon àggee xibaar yi. Basirou Sall moo jàpp ci caméra bi, Aliou Tunkara ak Mbaye Mbuub ñoo nekk ci machine bi. Daado Thiam moo teewal di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.